Ba Cheikh Bara, effectivement, c'est pour non seulement apporter moom mon soutien, mais daf ne man li ma wax am na ñu bokk ci ñoom wax nañ lu gën a grave, parce que boobu fekk na Azoura.
Salaam gars, maa leen di ziar bu baax a baax. Ahmed Suzanne Camara moo toog di fenal Cheikh Bara Ndiaye en direct. Sama gars yi, seetaan leen vidéo bi, ngeen baal ma nag ci kàddu fen bi, mais seetaan leen vidéo bi après ñëwaat léegi-léegi, da ngeen xam li may wax bu baax a baax. Gars, ñu dem.
Ak yooyu, Cheikh Bara Ndiaye tamit dama koy remercier, parce que moom tamit jour bi ma jàpp mercredi, le même jour moo fa sax jiitu sama jabar.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye moo fa jiitu ñëpp.
C'est comme pour dire que ni yéen souvent da ngeen opposé wu, mais yéen politiciens tamit réeroo wu leen seen biir.
Pour vous dire, man kay maa la wax loolu. Cheikh Bara Ndiaye, sama jabar sax, ma nga xam ne sama jabar sama kër laa ko bàyyi, après fekk na ma fa sama jabar, keneen jiituwu ko kurul Cheikh Bara Ndiaye. Même kii tamit Oumar Sow, maa ngi koy nuyuwaale, moom tamit vraiment doon na ñëw commissariat, doon na ñëw tribunal.
Mais Cheikh Bara Ndiaye bu mu ñëwee, c'était pour t'apporter son soutien.
Oui, ba Cheikh Bara, effectivement, c'est pour non seulement apporter moom mon soutien, mais daf ne man li ma wax am na ñu bokk ci ñoom wax nañ lu gën a grave, parce que boobu fekk na Azoura, bon, je veux pas lui donner une publicité, saaga tudd ndeyu Jomaay.
Ku wax loolu nga ni Cheikh Bara moom moo ni, c'est-à-dire li nga wax am na ñu wax pire.
Li ma wax am na ñu bokk ci ñoom wax lu gën a pire.
Cheikh Bara yow la ko wax face to face.
Waaw, mais wax na ma ko kay face to face, te ba pare wax na ma tamit bu génnee dina wax, te bi mu génnee tamit wax na ba pare teg ci que ne ñun ñoom bi ñu fi nekkee di opposé wu amul lu ñu fi waxul, donc ñun tamit dañu war a opposé wu. Ba pare moom il m'a dit, ah bon, bugguma ko fenal, mu ne ma te bu ma fenalee peut-être bu ko neexee mu weddi ma, mu ne ma mais moom Diomaye c'est un président de la République. Tey su fekkoon mu ne ma yow fekkoon sëñ Mountakha nga wax lu dul nga ñàkk teggin ma dal sa kaw, mais Diomaye, mais c'est le président de la République. Ñun Macky Sall amul lu ñu ko fi waxul.
Non mais est-ce que c'est-à-dire est-ce que c'est-à-dire est-ce que interprété nga bu baax propos Cheikh Bara Ndiaye?
Oui.
Parce que je ne pense pas que Cheikh Bara Ndiaye du dina bokk ci mouvance présidentielle bi.
Oui.
Ñu jàpp la yow pour offense tey jii à une personne exerçant peut-être les mêmes pouvoirs que le président, wala pour offense au chef de l'État, fàtte naa la ñu la jàppee. Ak lu mu ci mënti am, muy ñëw muy ñëw muy ñëw di c'est-à-dire moom di jeter le discrédit quelque part ci li nga xamante ni moom moo di ay militants au parti ay collègues au parti wala boog nu ma ko mën a tuddee.
Waaw, offense au chef de l'État, discrédit. Waaw, mais au-delà de Cheikh Bara Ndiaye, mais am na ñoo xam ne wax nañ ko ci kaw ak ci biti.
Est-ce que du ni nga est-ce que yow est-ce que c'est-à-dire est-ce que ni nga interpréter les propos de Cheikh Bara Ndiaye noonu la ko waxee? C'est-à-dire est-ce que du jamono jooju da nga nekkoon ci benn situation, xam nga mu xaw a métti, nga xaw a délire, jàpp ni Cheikh Bara li la wax te Cheikh Bara waxul loolu, parce que Cheikh Bara mënu la wax loolu nag Ahmed Suzanne. C'est-à-dire Cheikh Bara mënul dugal bal ci propre camp, mënut a nekk.
Waa léegi kon léegi waa léegi waa léegi léegi waa léegi waa déglu ma, waa léegi Cheikh Bara léegi Cheikh, yow da nga bëgg jaxase Cheikh Bara, yow da nga bëgg Cheikh Bara répliquer, attaquer sama.
Ça c'est impossible. Dama jàpp ni rek yow yaa interprété wu lu baax les propos de Cheikh Bara. Comprendre li mu la wax. Non, disons que ni comprendre li Cheikh Bara wax tout simplement. Non, comprendre parce que Cheikh Bara may gis ki télé yi. Non, je ne pense pas que Cheikh Bara, xam naa certainement yow yaa comprendre. Mais façon ak lu ci mënti am, bëgg naa ñëw rapidement ci actualité bi mooy le cas Farba.
Waaw.
Ñu ngi naan démb entendre waat nañ ko, donc am na yeneen inculpation yu.
Oh, man de honnêtement bugguma dem kaso, ñaanuma ko yàlla, te wala boog su may dem kaso na nekk pour délit d'opinion politique wala syndicat. Délit laa wax de, mais pas ne dénk nañ ma ay responsable, ma nekk directeur général wala ministre, ñu ngi may jiiñ alalu askan bi, loolu ñaanuma ko yàlla ak yooyu.
Yàlla boo fa demati.
Te it ñi ñu koy jiiñ tamit maa ngi ñaan yàlla, yàlla muccal leen ak yooyu. Mais kaso regretté wu ma ko man sama dem kaso. Te nee naa tamit tant que maa ngi def politique, maa ngi def syndicat, man bañuma ñu jàpp ma dugal ma ci kaso bi, bugguma ko nag, waaw, souhaité wu ma ko, mais c'est des combats te j'assume, parce que souvent sax dañ may wax ne ay am na ñoo xam ne bon mën naa raayaale sama xarit Cheikh Bara Ndiaye.
Boo leen seetaanee vidéo pare, abonné leen, di liker, di partager. Déglu ngeen Ahmed Suzanne Camara li nga xam ne loolu la wax ci Cheikh Bara Ndiaye. Non, vraiment li may yàgg wax ci Ahmed Suzanne Camara, Ahmed wérul quoi. Ahmed bopp bi nekk fi. Ahmed barki yàlla laa la waatal de, li nga wax du dëgg. Billaahi li nga wax ci Cheikh Bara Ndiaye du dëgg quoi. Loolu moom ku seetaan vidéo bi da nga xam ne kii day fen, li mu wax ci Cheikh Bara Ndiaye amul. Ahmed Suzanne Camara nee na biñ ko jàppee Cheikh Bara Ndiaye moo fa njëkk, Même jabaram Cheikh Bara Ndiaye moo ko fa jiitu quoi. Li nga xam ne nee na Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ko, non, billaay day fen, waxul dëgg, day fen de. Dane Cheikh Bara Ndiaye nee na ko même ñun ci parti bu ñu bokk muy Pastef, am na koo xam ne saaga na fi président de la République, dara fekk ko ci. Kon yow mii li nga wax président dara warul la cee fekk. Man nag Ahmed Suzanne Camara lan mooy problème am quoi? Teg ci nee na Cheikh Bara Ndiaye daf ko waxaat ne kii Bassirou Diomaye Faye simple président kese la, am na ñoo xam ne ñoo ngi saaga Serigne Mountakha te dara fekku leen si. Kii nag président kese la te am na ñoo xam ne wax nañ ko fi lu gën a garaaw foofu, dara fekk ko si. Sama gars yi moo tax Penda merci Penda ne na ko yow ni nga interpréter affaire bi du noonu, da la fekkoon ci situation yoo xam ne mënoo xam sax li Cheikh Bara Ndiaye di wax quoi, mais journaliste bi nga xam ne moo jàkkaarloo moom sax gëmu ko quoi, gëmul ne Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax loolu, ndax moo ngi naan ko Cheikh Bara Ndiaye est-ce que dina dugal bii contre son camp quoi. Cheikh Bara Ndiaye du def loolu. Cheikh Bara Ndiaye ak ni mu gëmee Pastef ak ni mu gëmee président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, dana taxaw di défendre Ahmed Suzanne Camara bi nga xam ne fii la taxaw di saaga Sonko ak Diomaye. Cheikh Bara Ndiaye dana taxaw di défendre Ahmed Suzanne Camara ci saaga yi nga xam ne moo ngi ko doon saaga Diomaye ak Ousmane Sonko. Est-ce que Cheikh Bara Ndiaye dana def loolu? Mais vraiment Ahmed Suzanne Camara wérade bi ñuy wax ci moom maa ngi koy soog a gëm quoi. Yàgg naa leen wax ne Ahmed Suzanne Camara wérul, mais ay waxi dof rek lay wax te day wax bu dugal boppam. Comme li Penda wax ne Cheikh Bara Ndiaye du dugal bii contre son camp, mais Ahmed Suzanne Camara moom day wax a wax bu dugal bii contre son camp. Ndax dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax, nee na prison moom ba ñu fa dem quoi. Wax président lu ñaaw wala wax premier ministre lu ñaaw kese lañ ko mën a yóbbee prison, mais fa lañ ko fi directeur muy luubal xaalis, fa lañ ko fi ministre muy luubal xaalis. So nee na loolu du ko mës a yóbbu prison. Nee na ay waxam yu ñaaw daal mooy tax ñu yóbbu ko prison, mais du sàcc. Loolu la wax quoi ci gàttal. Kon day firndeel ni moom ñi mu doon àndal ministre yi ak DG yi ñoom ay sàcc lañ quoi, dañ doon sàcc. Ahmed Suzanne Camara daal saa yu génnee wax nga dégg ay waxi dof, moom waxi dof rek lay wax. Te li mu waxal Cheikh Bara Ndiaye nag, Cheikh Bara Ndiaye de ku koy lebal moom lebal ko lu baax quoi, lebal ko lu rafet. Cheikh Bara làmmiñam damul ci poosam, tu fekkee wax kese ngay jaay, Cheikh Bara Ndiaye moo la ko dàq foofu. Laajal ñi nga xam ne ñoom jëflante nañ ak Cheikh Bara Ndiaye, xam nañ ko bu baax a baax. Kon Ahmed, li ma lay xamal rek mooy yow booy waxati bëgg a buzz wala bëgg ñu tudd la, bu mu la jaral ngay fen quoi, bu mu la jaral ngay fen. Xaw ma nag dañ ci jublu jaxase patriote yi, non loolu sax yaakaaruma ne sa xel egg na foofu quoi, ndax amoo xel boobu. Xam naa ne amoo xel boobu quoi, xalaat ne su ma waxee lii patriote yi dinañ songu Cheikh Bara Ndiaye, noonu yow amoo xel boobu. Man li ma jàpp mooy da ngay fen quoi, jubluwoo ci jaxase, jubluwoo ci leneen, ay fen nga si jublu, def nga ko jeex na, loolu nga si jublu quoi. Mais fekkoon keneen la dinaa ne manipulation la quoi, dafa bëgg a jaxaseeg Cheikh Bara Ndiaye ak patriote yi. Fekkoon keneen moo ko wax, loolu laa koy noonu laa koy jàppee quoi. Mais Ahmed Suzanne Camara non, amul xel boobu, amul xelu manipulation, amu ko. Moom daal mën naa fen, mën naa wax lu amul, loolu moom amul moom. Cheikh Bara Ndiaye jeudi kañ la? Tey la mercredi, suba la jeudi, incha allah. Cheikh Bara Ndiaye xam naa dana seetaan vidéo bi, te bu ko seetaanee dana la tontu. Tontu du forox de. Te Cheikh Bara Ndiaye moom comme ni ma ko waxee rek, boo koy lebal, lebal ko lu baax, ndax bu la fayee da lay fay bu wis la. Boo ko lebalee lu bon da lay fay bu wis la, boo ko lebalee lu baax da lay fay bu wis la. Noonu la fa demee. Dégg naa nag Cheikh Bara Ndiaye nee na ci moom laa ko dégg sax, nee na jegam saaga yi buñ ko fa jëlewul, ku taxaw saaga Ousmane Sonko mu taxaw saaga la, ku saaga Bassirou Diomaye Faye mu taxaw saaga la. Neen dawul si dara, gatsa gatsa bi la ñuy dund ba léegi quoi, loolu la ñuy dund quoi. Ku ñu woo ku ñu xëri la mu jeex quoi. Gars yi bëgg naa leen bu baax a baax. Ahmed Suzanne Camara lañ leen indiloon tey. Li mu wax nag vidéo bi yëpp amul, waaw ngeen dégg ko noonu day fen. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi.